Mbokki internet yi, ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV, dangay bës fii ñu bind s'abonner, boo noppee teg ci cloche bi.
Ibrahima Mbengue, ñu ngi lay nuyu, yow en tant que mandataire coalition Defar Sa Gox. Ñu fekk la fii ci bureau waa Ndiaye Bopp. Ku ci nekk xam nañu bureau Ndiaye Bopp, poids bi mu am ci électoral Morolan. Depuis ce matin, lan nga ñu mën a wax li jot a xew fii ci bureau bi?
Waaw, li jot a xew fii, nit ñi ñëw nañu pour voter, parce que boo xoolee ñaari ñetti bureau yi fi nekk, ñetti bureau yi fi nekk ci centre Ndiaye ba, boo xoolee beneen bi 572 la, beneen bi 570 ak 310. Donc pour le moment élection bi amul benn problème, parce que on a l'habitude de ñu def élection boo xam ne xëy na nit ñi xamante nañu, ñi fi voté yëpp ci waa dëkk bi la. Donc pour le moment amul RAS daal, loolu laa mën a wax daal. Nit ñi ñëw nañu en masse pour voter, loolu ta loolu moo la am solo, parce que cela veut dire que li muy confirmer mooy ni nit ñi ñu ngi bàyyi seen xel ci seen gox.
Mais am na ñoo xam ñu ngi déplorer dañuy dogale nit ñi fële pour di leen jox ay consignes de vote. Est-ce que loolu remarque?
Bon, ñun déggu nañ ko, parce que yaakaar naa ku def campagne donc war ngaa wóolu say nit, parce que yaakaar naa presque un mois boo xam ne wala 12 jours yoo xam ne pleine campagne def nañ ko, boo xamee yow li la war rek, yaakaar naa jaru ngay dogale say nit daal. Ñàkkul ne am nañ ñu gis di dogale ay nit, mais loolu du lu am solo ci ñun, parce que dañoo yaakaar ni ku def campagne waroo dogale nit ci jour élection.
Mais à part ça, 18 heures léegi mu jot, te xam naa ne du yàgg dara ñu.
Waaw, presque 18 heures jot na, parce que bi ñuy commencé, parce que boo jëlee code électoral bi dafa ne 8 heures 18 heures, 8 heures pile 18 heures, d'autant plus commencé wuñu ci 18 8 heures pile. Donc compréhension ñi yor, ñi nga xam ne ñoo yor chef de bureau de vote yi, yaakaar naa ñooñu am nañ compréhension ba mun a yeggale élection yi da, parce que nit ñaa ngi fi te dañuy xaar pour ñu voter. Kooku yaakaar naa lu am solo la, parce que bu leen neexoon ñu ne peut-être par exemple mën nañu may 15 minutes yoo xam ni dinañ leen permettre ñoom ñu ñuy tëj, mais ku ko loolu amagul, donc je pense que nit ñi dinañu voter daal.
Boo déggee tey jii ñu ne sa candidat gagné nañ ko wala gagné na, lan mooy sa surprise?
Non, man aw ma yaakaar ni sama candidat dañ koy day ñàkk ak yooyu, parce que li am solo mooy ni parce que vote nit ñi ñoo lay daganaal sa baat. Et je pense que am naa espoir ni nit ñi dinañu jox seen baat, parce que élection élection la, nit ñi ñooy am confiance jox la li ñu li li leen soxal. Li leen soxal mooy ñu voté oui ci li ngay xalaat. Mais l'essentiel, man am naa confiance ni par exemple tey jii man centre bi, centre Ndiaye Bopp, bureau yi vote yëpp maa koy remporter, loolu laa am.
Merci beaucoup.
Merci.
Ci sant Yàlla, parce que benn maanaam incident wala loo xamante ni mën na gàllankoor élection yi am na fi. Loolu dañ koy sante Yàlla.
Dara amul leen dara loo xam ne mën na gàllankoor élection?
Non, tey amuñu dara daanaka lu mën a gàllankoor élection yi. Loolu dañ ciy sant Yàlla, parce que population bi wane na yar ak teggin ak discipline, te ñoom aussi mën naa wax ni xëy na gisaguma tendance bi pour xam ñaata ñaata ñoo voté si, mais xam naa ni daal ñëw nañu en masse, parce que heure yi day heure bi da daan fekk bureau yi daanaka pare, mais jusqu'à l'heure où nous sommes actuellement bureau yi ba léegi tëjaguñu. Donc loolu day wane ni maanaam nit ñi faydal nañu élection yi, fulal nañ ko, et dañuy ñaan loolu jëm kanam, parce que bu jëmee kanam poids électoral Luxus gën a yokk, xëy na dina am impact ci Morolan te dina am impact aussi ci département bi, voire même région bi, incha Allah.
Léegi xam naa ne léegi ñu tëj bureau yi pour mën a dem ci li nga xam ne mooy compte xob yi. Tey jii en tant que mandataire coalition Luxus nga voté, yow xam nga seen campagne. Tey jii lan nga ñu mën a wax ci li nga xam ne tey jii bu ñu génnee résultat yi ci kanam?
Waaw, pour résultat yi de, ñi kuy bëre moom da ngay yaakaar ni da ngay gagné. Ñun ñi ngi am espoir ni xëy na Yàlla dinañ jàppale ñu gagné, te loolu la ñuy ñaan. Bu ñu gagné tamit Yàlla na gën ci ñun. Mais damay fa wax delluwaat ci sama leader li mu wax sànq rek, maanaam lu ci mën di am, maanaam nañu xam ni ndutt la, lu ci mën di am nañu xam ni Morolan moo gagné. En tout cas loolu daal laay dellu di wax. Lii bu weesoo na ñëpp dellu maanaam continuer liggéey bi, ñu xam ni jàppoo bokk ba yaay bokk baay, continuer liggéey bi lu jëm ci développer Morolan. Loolu daal la ñuy woo ñëpp, Ñu gën a gëm suñu bopp, gën a taxaw ci Mont-Rolland, parce que gëm naa ni maanaam képp ku ñuy defaral dañuy fekk ci waar bi. Loolu daal laa amoon lu may tontu ci loolu, incha Allah.
Ibrahima Seck, ñu ngi lay nuyu en tant que mandataire coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñu fekk la fii ci Luxus, bureau de vote bi nga xam ne yow fa nga voté. Te ku ci nekk xam nañ ni Luxus aussi day marqué empreinte am ci élection locale ci gox bi nga nekk mooy Mont-Rolland. Tey jii laka nga ñu mën a résumer depuis ce matin ak li nga xam ne mën nga ko déplorer fii?
Waaw, merci beaucoup. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Mont-Rolland TV, di nuyu population Mont-Rolland yëpp, rawatina waa Luxus bi nga xamante ni tey si ngeen ñëw. Di wax ni rek élection yi ñu ngi koy dund ci jàmm, parce que mënoon na gën a metti nii, mais fii Luxus vraiment jàmm am na fii, parce que amoon na benn yëngu-yëngu si suba teel gi, mais demeewul noonu, parce que ay nit nag bu ñu dëkkulee benn place, bu ñu dajee ci benn place rek, foog am benn bruit bu am. Mais gérer nañ ko, parce que du autorité bu fa ñëw pour bruit bi moom mooy ñi nga xamante ne ñooy influencer gars yi ci vote beeg affaire yi, moom moo ko waral. C'est-à-dire kenn ku nekk ak ni ngay gisee, ñii gisee nii, ñii gisee nii, xaw am benn tiraillement tuuti, mais kenn rek moo taxaw wax ak ñoom, kenn ku nekk calme.
Yaakaar ban cas moom moo waral?
Waa, cas bi moom mooy beneen cas bi, ñoom ñoo ñëw di won bu benn maire seen carte. Ki nga xamante ni moom moo nekk Yewwi Askan bi, moom dafa neutre, mais ki nga xamante ne Defar sa gox la nekk, moom moo doon won benn maire benn carte, tombé ki nga xamante ni benn bo ki bokk si Benno Bokk Yaakaar tombé ci, mu ne ko li ngay liggéey naa su, mais du keneen moom fa jógee, mais waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ñëw ñu ne ko garaawul, koo xamante am na intention jógee këram voté, jarul ngeen ni ñëw ba ci centre bi di xuloo. Après si la kooku bàyyi dem. Mais dama yaakaar ni vote bi jàll na ci jàmm. Bu dee egg na ba fii nga xamante ne bureau yi ñu ngi yoo tëj, kon jàll na ci jàmm. Ma yaakaar rek amul benn problème, parce que mënoon na gën a metti nii, mais gérer nañ ko.
Mais à part ça, tey jii lan ngay mën a wax?
Waaw, li may wax moom mooy élection yi lu mënul ñàkk la. Jongante foo mu am. Boo amee, kenn ku nekk war nga mën a gëm ni sa leader boo ko valoriser ba heure bi, loo mënul avant mënoo ko tey. Tey élection la, mënul ñàkk, day am. Bu ñu defee dépouillement yi ba pare, ki nga xamante ni moom mooy gagné, ñu jox ko loxo, muy kii Defar sa gox, muy Yewwi Askan bi, muy Benno Bokk Yaakaar. Képp koo xamante ni tey génn nga rek, dañuy pare pour jox la loxo, wax la ni Sénégal émergent bi nga xamante moom dañ ciy wax, wala transparence bi ñu ciy wax, loolu la. Mooy bu ñu demee élection, ku gagné ñu taalal ko loxo, ñu ni ah, ñu ngi lay remercier, parce que loolu la Sénégal laaj.
Macha Allah.
Merci Waaw.
beaucoup. Bureau yaa ngi tëj. Xam naa ne ci kanam tuuti ñu revenir.
Merci beaucoup, merci, merci.
Mont-Rolland TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.